L'affaire Bébé Diène justement, mu mel ni les plongé dans les secrets d'un registre fantôme à Wakhinane Nimzatt. Alors mbir mi nag day mel ni benn mbirum fraude présumée à l'état civil secoue la commune de Wakhinane Nimzatt après la découverte d'un système d'actes irréguliers mis en place autour d'un registre qualifié de fantôme. Le dossier mis au jour par la direction de l'automatisation du fichier DAF est désormais entre les mains du parquet Pikine Guédiawaye, dirigé par le procureur Saliou Dicko, qui envisage l'ouverture d'une enquête judiciaire afin de faire toute la lumière dans cette affaire. Alors mbirum Bébé Diène mi ak li ci xew, Cheikh, lan lañ ci mën a jàpp ak mbir mi lan la exactement pour Sénégal yi mën a comprendre lu ñu ko tuddee ci mbir mi moom lan la ci?
Waaw, Bébé Diène, c'est-à-dire mbër la. Waaw, mbër moo xamante ne vraiment mbër bu am tur la. Defe naa dootuñ ko présenté ñu bëri ñuy suivre làmb. Gis nga ne moom dañ koy tudd ci wàllum maanaam yenn def-def yoo xamante ne pour soppi kayit. Alors que moom il est guinéen, mais dafa soppi kayit, maanaam jël turam ak ay atam soppi ngir am nationalité sénégalaise. Ci la amee passeport, ci la amee nationalité, ci la amee identité. Nga gis ne mbir mi sax propos yi am nañu benn lutteur bu tudd Zarko, ñu koy ci tudd, ñu ne ko am na benn propos bu mu defoon à l'encontre de ki nga xamante ne mooy Bébé Diène. Loolu tax na gars yi am ci soupçon, parce que nee nañu révélation yi ci moom la jóge. Mais d'autant plus mbir mi moom jàppaleen ne dañ ci daal di arrêté 12 personnes. Naka ni démb jàpp nañ ci 12 personnes yoo xamante ne ki daal di yor état chef d'état civil bu mairie bu Wakhinane Nimzatt, moom daal dinañ koy teg loxo. Jàpp nañ ki ku ci tuddi Amadou Diallo, Amady Diallo moom alias Nini. Moom li tax ñu teg ko loxo nag, moom ci boppam dafa laale ci mbir mi, parce que moo jiite état civil bi nga xamante ne moo nekk ci diwaanu foofee nga xamante ne moom mooy ca Wakhinane Nimzatt. Jàpp nañ ci Babacar Thiam moom ainsi que moom ci wàllum boppam téye nañ ko loxo, commerçant, moom commerçant la. Beneen bi ki nga xamante ne nag moom mooy coow li mooy le lutteur Amadou Thiam. Amadou Thiam nag moom lañ gën a xam ci Bébé Diène, parce que dañ ne dafa def empreinte parentale, maanaam dafa àbba ay ndey, dafa àbba ndey ak baay, maanaam ci wàll bi. Ñaari couple la fekk, couple boo xamante ne dafa daal di fay 20 000, moom la ñu wax, ngir am li ni mel. Bi mbir mi amee, ñu ne moom ci wàllu boppam parent bi nga xamante ne moom la àbboon pour bàyyoo ko, moom teg nañ ko loxo, yóbbu leen garde à vue. Gis nga tey am nañ retour de parquet. Mais yaay bi tamit complicité la ci li nga xamante ne moom mooy ca wàll boobu. Li ñu leen di toppee daal mooy maanaam 12 personnes yoo xamante ne ñoom ñëpp ay complice lañ doon wutal ay papiers ñoo xamante ne dëkkuñu ci réew mi ba mu am ay papiers, alors que moom lutteur la boo xamante ne malgré moom Amadou Thiam la tudd, mais Diène, comment dirais-je, Amadou Thiam la tudd, mais Bébé Diène il est originaire guinéen, mais soppi na turam am ci ay papiers yoo xamante ne ci la doon voyage yi, ci la doon dem fenn ay passeport et consort. Doon na loo xamante ne dafa touché la lutte sénégalaise. Muy benn man damay njëkk a taxaw ci Zarko. Nee nañ li soog arrestation wala convocation ci la bokk, parce que tudd na ba tudd li ni mel. Man li ma jàpp rek mooy que ne dëgg la, fraternité dans la vérité, man loolu laa gëm. Aji lu muy doon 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 sama consœur, mënumaa détourner ba ne ma ñu sàcc ma topp ko ci. Aji li mu koy bëgg bëgg bëgg, am na njub boo xamante ne wala njubadi boo xamante ne bu ci nekkoot xam na ne bañu ma ko, xam na ne soppeem laa, xam na ne sama consœur la, mais dama koy maa koy njëkk a dénoncé. Parce que su ma ko dénoncé wul, waxu la moom, waxuma moom sax, mais maa ngi fragiliser keneen ku dul moom. Te mbon moom dañ koy arrêté. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Simple raison bi tax dama jàpp ne Zarko tey ak ku munti doon, boo gisee li ni mel, boo dénoncé wul, xam nga nu mu mel. Parce que ki nga xam ne dañ ne guinéen la, ñu ne maanaam Bébé Diène guinéen la, donte maa ngi doon wax Thiam ndekete peut-être tur bi la tuddee Thiam quoi, mais ñu ne Bébé Diène tey guinéen la, dëkk Guinée ba màgg, def fa ñaawteef bu rëy, ñëw dugg Sénégal doon mbër. Sénégal falsifié ay kayit jox ko ne ko léegi doonatoo guinéen mais sénégalais nga. Loolu xam nga lan lay jur? Bés bu Guinée ak États-Unis, bés bu Guinée, autant pour moi, ak États-Unis amee incident diplomatique boo xam ne Bébé Diène bi muy nekk Guinée moo ko defoon doomu États-Unis. États-Unis ci seen consulat wala ci seen administration L'administration Trump day wax ne doomu sénégalais moom moo def, même bu doon attentat la Bébé Diène def, dootuñ ko considérer comme fils guinéen, mais dañu ne c'est un fils sénégalais boo xamante ne moom moo def lii ca États-Unis. Kon est-ce que ñun waruñu jël suñu responsabilité pour bu ëllëgee doomu Sénégal bu def ñaawteef, ñu xool ne ah, dëgg la de, fii la juddoo, ñu assumé ko, bu fi dëkkul ñu xam ne dëkku fi? Kon Bébé Diène li mu def nii, ñun nag ñaan bu nangu la ci Sénégal. Parce que ñaan du nangu du weesu Guinée am drapeau, ñu am drapeau, ñu am président, ñu am président, ñu am climat, ñu am climat. Gënuñ leen développé li ma gëm. Maanaam ñoom ñu ngi dund, ñu ngi dund, mais mu jaral nit mu jaar ko ci am càcc ba ne sénégalais laa bëgg a doon. Fi mu ko jaar kay moo baaxut, mais wërsëg la ci ñun, parce que ku sañoon doomu àdduma bi fu muy tudd réew mu baax, ñu tudd ko fa. Te ñun tamit, le slogan Sénégal réewu teranga, bu mu tax journaliste yi du njuuj njaaj, maçon yi du njuuj njaaj, wala état civil du njuuj njaaj, wala mbër yi du njuuj njaaj, wala politiciens yi du njuuj njaaj. Maanaam Sénégal dëkku teraanga la, lenn la: boo xiifee dinañ la jox nga lekk, boo maree dinañ la jox nga naan, buñ la nuyoo, buñ la rombee dinañ la nuyu. Mais pour ñun nit ay nit yu baax lañ bëgg ci basé wu, yow di la bàyyi maanaam ngay fooy suñu état civil. D'où l'importance nag dàggasante bi nga xamante ne Ousmane Sonko mu ngi koy def ak Tahirou Sarr, mu mën koo ba, parce que Tahirou Sarr lii maanaam bu fi amee doole ba ñuy demante la ay nit moom la. Mais da ngay gis ne bés bu indee proposition, ñu saaga ko ne ko non, da nga soxor, ethniciste la, da nga bañ Guinéen yi. Voilà, léegi ci li mu ko doon xeexal, gis nga, bonjour les dégâts. Man loolu laa ci gëm.
Bay def ay falsification yu mel noonu.
Non, c'est-à-dire xam nga le processus la, parce que maa ngi doon xool benn journaux, ci benn xaritam la ko jaar, moo ko présenté njaboot boobu noonu. Comme tey nga fekk yaayoox nit ci koñ bi rek. Mais nit ñi nañ leen di doomoo ci njub, bañ leen doomoo ci ndëngate. Maanaam Bébé Diène mu ngi fi di daan ay combat rek, sama yaay maa ngi gërëm yaay diw, après nga bëgg a jël sacrifier sa doom. Léegi looy wax say doom? Yaa ngi garde à vue, tey am nga retour de parquet, te yow da ngay tëddi kaso. Est-ce que Bébé Diène jar na ko? Ku dul Bébé Diène sax, su doon bu doon sax roi des arènes la, ñu ne jar na ko. Mais ko am ne Bébé Diène tojagul fen, ngay jaal sa ngor di jël kayitu réew mi di def ay état civil. Ñaata gendarme ñoo war a doonu ay soldat, dem ñu xool seen tour ne leen kii la, comment fictif la. Nañ moytu yenn yi quoi, man li ma gëm.
Doy na waar de, merci. Alors sa jàngat ci loolu rapidement, comme Cheikh di wax sànq, du laaj ci justement ñu leeral mbir mi, nationalité yu mel noonu, vu que ni comme réewu teranga lañ nekk aussi, mais tamit ça ne veut pas dire que ni da ngay nekk réew mi tamit di falsifier wala def loo nga xamante ni si méngoowul ak yoon.
Non, c'est-à-dire man même man affaire bi, man ba ma ko déggee sax, man daf ma jaaxal. Parce que xam nga tamit état dafa am ni mu doxee. Te wax dëgg fa Yàlla, sécurité réew mi ak sécurité askan bi, si mbirum kii da see bokk. Xam nga, dëgg la nag, vraiment ñu ngi remercier force de l'ordre yi, suñu policiers yi, gendarme yi, ay jàmbaar lañ. Ñu ngi def lépp lu ñu mën pour ñu nekk sécurité. Mais état aussi, ci wàllum papier yi, surtout état civil yi, ñoom tamit war nañu conscience yooyu. Yaa ngi comprendre? Parce que tey fii mun naa wax ne Guinéen yi ak Maliens yi ak Gambiens yi yëpp, ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Mais lépp nañ ko teg si yoon. Yow Gambie bi, yow Gambie dafa am séjour. Gambie yow, Gambie dafa am séjour. Gambie bi yow boo nekkee sénégalais, boo demee du Gambie, mais da ngay jënd séjour 2000 francs. Xam nga, mais pourquoi pas sénégalais yi def séjour? Pourquoi pas ñu def séjour? Xam nga, te et puis man def naa Maroc, def naa Nouadhibou, def naa Mauritanie. Mais rama étranger dafa am. Rama étranger dafa am foofu noonu la ku fa nekk su ma dégloo day xam bu baax lu may wax. Gi nga dëkk yooyu dañuy xëy rek commencé rama étranger.
Ah ouais?
Waaw, bien sûr, am na, même Mauritanie bi am na fa. Dañuy jékki-jékki rek jël benn semaine boo xam ne uniquement à partir de 22 heures, étranger bu ñu jàpp da lay kii, da lay delloowaat frontière. Waaw, bien sûr, yaa ngi wax. Mais fii Sénégal amul loolu. Sénégal amul rama étranger, te loolu noonu ba bokk sécurité. Gi nga Tunisie, man sama benn frère, sama benn mag dem na Tunisie, mais dafa yegsi si benn quartier, mais da quartier bi moom balaa moo ñëw la fa woon benn appartement, mais dafa def 3 jours, jékki-jékki rek gars yi fëgg ko.
Xay.
Policier yi fëgg ko. Mu ko fëggee, laaj ko foo jógee, vérifier papier passeport am yëpp, nekk dëkkandoom moo leen woo ne leen gis naa koo xam ne Étranger, non, mosuma koo gis fii.
Étranger.
Léegi ñoo leen ngeen xool lan la.
Ah ouais, bien sûr.
Mais loolu yëpp dafa bokk ci sécurité réew mi.
Waaw, loolu amul ci réew moom.
Waaw, mais loolu nag dafa war a am nag, parce que ñoom, parce que yow bu la falee, da la fal pour nga liggéey. Mais yooyu noonu, xam nga, si côté état civil moom, loolu dafa bëri. Mais man mii sama commune fële, sama village Casamance, sama commune, Yàlla xam na ne ba ma commencé politique ba tey, saa yoo fa demee, tout le temps lu ñuy kaas mbirum papier, mbirum papier dañuy wax. Xam nga, vraiment foofu état bi war nañ see conscient bu baax, ñu bàyyi seen xel. Xam nga, même bu fekkee da leen jaral sax Xam nga, ñu commencé def ramasse étranger, xam nga, contrôler waat étranger yi seen papier yi ak xam nga lu wax loolu tamit dafa am solo. Mais Bébé Diène, man yéenuma ko lii quoi, parce que vraiment jeune la et puis xam nga.
Surtout.
Waa am na carrière te carrière bu rafet la. Xam nga, mais lii nag moom, lii moom amul négocier. Wax dëgg Yàlla, lii moom amul négocier, lii moom bu ko négocier dëgg la nag, suñu frère la, mais lépp nañ ko teg si yoon. Xam nga, donc di ko ñaanal tamit, xam nga, si problème yi na si génn. Mais Zarko, xam nga man, xam nga ma mbër yi, man lan moo mbër neexee mbër tey soo amee adversaire am da koy topp ba mu jeex. Gi nga Zarko nu mu toppee Bébé Diène ba xam ne kii Guinéen la. Gis nga loolu noonu, loolu yëpp mbër yi da nga koy def. Tey Balla Gaye ak Modou Lô bu ñuy bëree, dañuy Balla Gaye day dem di laajte Modou Lô fa la jógee, fa la juddoo, yooyu yëpp, tout ça. Xam nga yooyu tamit dafa am solo quoi. Xam nga Zarko tamit ma koy remercier si genre action yi nii. De Sénégal yëpp na focus loolu. Parce que tamit dafa bokk si suñu sécurité na wóoru comme ni koy wax rek. Tey Bébé Diène tey bu demee def beneen dégâts beneen pays boobu du ñu wax Guinéen de, Sénégal nay wax, te loolu noonu mën na andi problème boo xam ne ëllëg xamuñu fu ñuy mujjee. Waaw, noonu la demee quoi.
C'est ça. Merci beaucoup en tout cas, c'est important. Alors on termine l'émission avec le dernier point, Cheikh mu.